Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Deuxième partie bi ñu dugg fi nga xamante ni moom mooy Ama Baldé. Gannaaw nag ba mu amee blessure, dégg nga li mu wax ci blessure bi. Gannaaw ba mu amee blessure nag ba wér ak jàmm, di ko ñaanal Yàlla mu gën a gën a wér ci barke yonent bi. Certificat de guérison bi yóbbu nañ ko li nga xamante ne moom mooy CNG. Nan nga gisee grandeur bi nga xamante ne moom la Ama def?
Waaw, Lac de Guiers dafa maa yónnee suukaru koor.
Lac de Guiers de.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te xam na ni sama doom lay bëreel, te xam na ni Siteu laa faral, mais xoolul lépp. Waaw, moom noonu la ma samel fu mu dajee.
Xam nga ne yow nation international nga.
Yàlla, wax dëgg Yàlla, dama koy ñaanal lii nga ma jox Yàlla na doon ay milliards ci yow. Ndax waaw, bëggul sax ku ko yëg. Dana per na yem sama digganteeg yow, mais ku la defal lu baax da nga koy wax. Du guléet nag, heure fu mu dajee ak man stade dina yëkkati teraangam jox ma. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a tax mooy wax. Xam nga kon xam nga ne ñun du ñuy naapeex, ah du ñu nit ñuy sagu. Mais di wax Ama Baldé tamit aussi, lépp loolu moom lañ ko doon ñaanal comme ni ñu ko doon ñaanale Modou Lo, ndax ñooñu ñëpp suñu njaboot lañ. Man muy Modou Lo muy Ama, ñoom ñëpp ku ci am dara loo tawat rek, dama lay ñaanal Yàlla may la wér. Te gis nga Ama, tolof tolof yi ko yi fi jaar yëpp muñ ñu ko. Modou Lo to waaw, nga toog 5 ans bëriwoo ci xale ba pare nekk soutien. Mais loolu lépp Ama am na lu Yàlla rafetal sa kanam. Man loolu laa gis. Su la Yàlla tegee nattu nga muñ ko ak philosophie bi nga ko ànd ak moom, di ànd ak say copains, di def ay suukaru ko, di togg ay ndogu, ma gis ngay joxe ba korog la fa handicapé bi ñëw defar tisetam, nga commande ci di rëb ak moom, di ko di defaraat moraanam. Loolu lépp ku rafetul xol amoo kiimaan mënoo ko. Wax dëgg Yàlla, xam nga yooyu jikko la ñuy xool ci mbër. Xam nga muy nit ku baax, nit ku ëmbul. Xam nga te lii ko dal nii nattu la rek, muñ ñoo ko. Mais Ibrahima Diop muy Kajoor Production tamit aussi na ko nit ñi bàyyi xel, ndax promoteur la boo xamante ni xale la, day góorgóorlu di def ak démbam ab daxaaram ba tëgg combat ak Gris Bordeaux ak Ama. Wax dëgg Yàlla, Ama wér na. Nga dégg ñu ne Ama Modou Lo lay bëreel, nga dégg Papis démb li mu wax, Papis mu xarañ loo. Xam nga li mu wax it doo ko mën a ŋàññi. Xam nga li mu wax it doo ko mën a ŋàññi, ndax li tax mu wax moo yor mbërëm, nekk ak mbërëm, am na droit génn. Ku miin say wax rek yàpp la, muy Bira Sène, ku miin say wax rek yàpp la. Ci kilifa boo xamante ni da ngaa war a coacher loo xamante ni ay centaine de personnes ñoo ci ne, nga war a yor yat bi, war a arbitrer, say communication warul bëri. Wala bu dee ren balaa do li ñuy wax di birama ba ca benn baat bi la waroon doon. Kooku Alioune Sarr la woon, bu waxee ren balaa waxati déwén. Gor sangoon kooku mënu ma ko bañ a tagg de. Sarr Sarr.
Mais ñu fi jëlee Alioune Sarr si nga bokk.
Man auzu billaahi mina seytaani rajiim. Yàlla hey jole Alioune Sarr maa ngi moom ba àjjana.
Ah yéen ko ba gars yi doon wax na fi dégage dégage.
Mukk, ñi ci doon wax dégage dégage tey ñoo yekk nag xeme lu mel ni mata, ñoo yekk lu mel ni xeme kii di Bira Sène.
Kon yow bokkoo si woon.
Ah, ñi doon wax loolu ñoo yekk lu mel ni xeme.
Yow bokkoo si woon.
Musuma cee bokk. Kuy xeex Alioune Sarr ma xeex la. Dama ko bëgg ba léegi. Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke, man gor laa, ciment laa, benn yoon laay tooñ.
Bira tamit sa xarit la.
Waaw, Bira sama xarit la, ndax ci membre yi laa bokk, ci membre CNG yi laa bokk. Xam nga réunion bu am dañ may envoyé sama message. Waaw, xam nga day fekk nag ak jot Non, gëj na, wax dëgg Yàlla gëj naa dem.
bi. Di nga def réunion.
Fatma yow seytaane nga nag. Fatma yow li ngay def nag maa bëgg a jaxase, seytaane nga.
Yow di nga def.
Man xam nañ damaa yor liggéeyu gardien naaj.
Di nga dem réunion wala doo dem?
Wax dëgg Yàlla dinaa dem réunion, mais gëj naa dem ndax koro daa tombé ak sama xarit as ndaw dukkumaan di daj.
Kañ nga gëj a dem réunion yow?
Waaw, Fatma nag gis nga booy kii nag Fatma nag naa la wax naa ko Pape Abdou Fall de, billahi wallahi.
Kañ nga gëj a dem?
Non, lii Pape Abdou Fall ne ko yow xam nga nag ma bëgg a jaxase CNG. Waaw.
Heure bu ñu envoyé message doo dem.
Waaw, day fekk ma nekk ci liggéey.
Lan moo tax doo dem?
Waaw, xam nga Fatma nag.
Mën ngaa tardé benn ñu ne waaw, mais yow réunion yi ñu wax doo dem.
Déet, dem naa mas naa dem réunion.
Ba nga mujjee dem ban la?
Waaw, boobu ñun ñoo fa daje woon. Ñu ñëpp ñoo ñoom Manga 2 ñu Moussa.
Loolu kañ la woon?
Waaw, yàgg na, waaw. Loolu moom yàgg na, wax dëgg Yàlla, ndax nit du fen, wax dëgg xulal xaq mu la kaara mu ran. Waaw, wax dëgg Yàlla yàgg na, mais Bira Sène moom sama xarit la, sama confident la.
Dégg naa ñu ne dañaa génne sax ci bureau bi de.
Ku wax loolu?
Ah, dégg naa ko de.
Waaw, xam nga man, non, xam nga man dëgg damay wax nit koo xamante ni man dama bokk ci ay conseillers Bira Sène. Xam nga damay bokk ci ay conseillers am ndax Matar Ba moo fi tegoon. Mais man du ma la nëbb. Su man ka ma fa tegoon suñ ko fa jëlee, man damay am ngor ànd ak moom.
Kon da nga ànd ak Alioune Sarr.
Non, non, Matar Ba moo ma jëloon def ma conseiller.
Kon Matar bu demee da ngay dem.
Man gor la.
Kon da nga doon rafetal nii rek.
Bu ñu ma doon fay 500 000, su ma Matar te Matar ba taxoon su fa jógee, xam nga fayuñu ma dërëm, jóge ma ànd, damay àndaal ak moom ndax gor la. Matar fu mu nekk ma nekk fu mu xamee ma dee fa. Ma dee fa.
Ok, léegi dañu ñëw si li nga xamante ni ba tey Bira Sène, le fait que mu ne Modou Lo ak Ama Baldé dañuy bëri ba pare, beneen kii ñëw, ñu bari ne Makan tamit dafa xaw a seetaan, moom waroon naa génn tamit pour wax, war a dépenser ay millions, war a toog di xaar ba Ama bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Modou ba pare. Loolu nan nga koy déggee? Loolu ba tey waa Parcelles yi ñoo wax.
Man Makan wax mu ñàkk wax sama yoon new ci. Man damay ñaanal Luc Nicolaï, taalibe Serigne Touba boobu, Yàlla may ko jàmm àdduna, jàmmi àllaaxira, ndax taalibe la bu ñëwoon di liggéey, ay natt fekk ko ci, ñu war koo dimbale, jàppale ko. Ndax Pape tey suñu amee ku mel ni Pape Abdou Fall, am ku mel ni Gaston, am ku mel ni Luc Nicolaï, sëñ Modou Yàlla, sëñ Modou ñaa Yàlla ndam si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, amaat ku mel ni Ibrahima Diop, am ku mel ni Fallou Ndiaye, xam nga ñu taxawu leen dañ leen war a taxawoo. Kon lamb ji léegi mu développé, ndax lamb ji, xam nga li may xeex mooy lamb ji chaque dimanche lamb ji tëgg.
Waaw. Ama Baldé kon bu bëree Gris Bordeaux pare dafa war a bëree Ama Baldé, Ama Baldé bu bëree Gris Bordeaux pare dafa war a bëree ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo pour mën a remplir contrat mu jeex.
Xam nga loolu moom lu ma la ci wax damay fen.
Mais yow tamit loolu ñu wax tamit logique na wala logiqueul? Non, dañuy wax.
Non, logique na. Man su ma sañoon logique na. Man su ma sañoon sax dañuy bàyyi Ama Baldé dem bëri jeeg Gris Bordeaux, kee dem bëri jeeg, kee dem bëri jeeg Boy Niang.
Xam nga leen tënk te bee ne ñëwagul CNG.
Waaw, kon nag contrat moo leen tënk, kon nag contrat moo leen tënk nag. Contrat yi na ko CNG di respecté, di dóor ci taabal ji, te li muy dóor bu mu ci delluwaat ginnaaw. Gis nga booy arbitré wala booy sanctionné du neex, di nga sanctionné sa frère, di nga sanctionné ko bokkal ndey ak baay, man sa doom sax mën nga ko sanctionné, ndax sanctionnement du neex. Dëgg bu fekkee da ngay tracé dëgg, jaaral ci dëgg bi, bu yeboon ne la yëpp mere. Man gis nga fii caare gi, lépp lu ma fiy wax buñ ko toppee ba ci biir dëgg lay doon. Te bu fekkoon ni caare gépp ma ba sama fou de toi, xam nga lu tax na ma intéresse pas? Ndax yoruñu sama dépasse, sama dépasse maa koy ñaqal sama bopp, maa koy job. Je travaille intermédiairement, je travaille tout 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 tous les temps, je travaille toujours pour ma famille manger. Xam nga pas la tàllal la main n'importe qui. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, li ñuy wax honnêteté, honneur de honneur pas. Damay man damay liggéey ba damay dee, liggéey laa xam. Ku ma xam xam ne Khadim Ndiaye bi ma toogee sama carrière ni type sécurité laa xam, damaa demoon fam benn sécurité daan fa sama doole. Bi ma jógee ba foofu xam ni war naa mën a ubbi sama société, Mbaye Sarr jël ma Sénégal, may liggéey moom aéroport, mu financé ma jox ma. Mbaye Sarr, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, bàyyi dan, bàyyi sëñ Fallou, bàyyi Abdou Lahad.
Mais tey le fait que Boy Niang tey bu toogee xaar, loolu du am dara lu mu yàq seen diggante? Ndax gis nañ tamit am na benn division bu commencé am. Ñu ne kenn ku nekk sa intérêt personnel, dégg nga lu ñu wax, ñoom ñu ne seen intérêt personnel la ñuy défendre.
Mais bu la ci kenn nax Fatma, coow la fi indi rek.
Am na ba pare.
Am na ba pare. Waa kër Boy Niang xëy na ñoom ñoo ne tekk, waxaguñ dara. Sama doom jooju maa ngi koy nuyu au passage, moom moo ñu ngi ne tekk, mais ñoom Modou Lo ñi am ay écho, xam nga ñoom it ñi ngi génn di wax, ndax Papis lu mu génn bay wax day Papis lu mu génn ba dem bay wax rek.
Serigne Ndiaye tamit lu mu wax tamit, ñoom ñëpp li ñu wax loolu.
Waaw, dafa xam nga loolu laa xam, loolu laa bëgg ñu toog CNG moo xam ni moom la fi Yàlla teg. Gis nga bu waaw, mais léegi lu tax ñoom Papis di wax am na lu tax.
Non, Modou déggoo ñoom li ñu wax ne Modou Lo ci kattanu Yàlla, Ama bu bëree Gris Bordeaux pare, Modou Lo lay bëreel bara moo bëri kenn.
Waaw, loolu tamit yanu na maana. Léegi waaw, ba tey tamit loolu yanu na maana, ndax combat bee tamit comme moom lañ jàppoon. Mais damay ñaan rek ñu dimbale ñaari promoteur yëpp, muy Luc Nicolaï, ndax promoteur bi muy Gaston mos na mosati mosati, nañ waxante dëgg, na bàyyi ñeem ñu mos, nañ waxante dëgg. Dëgg moo gis nga dëgg, dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Mënoo bëgg buub lépp li fi kii yëpp mel ni mbaal diri jën wu nekk ci géej nga buubaale ko.
Macha Allah, dañoo xarañ rek nag.
Waaw, xam nga li ma la nañ bàyyi ñi. Non, c'est parce que daa far, ndax dafa nekk ak fee état moo tax, mais ñëpp a nekk ak fii état, c'est nation. Bul xool ni kii bëgg na ma, kii bëgguma, ñëpp booy jàppale, ñëpp ngay jàppale, ngay jël tracé ci digg bi.
Waaw, Nicolas mu mos.
Luc Nicolaï dama koy ñaanal Yàlla delloosi ko.
Non, ñëw na ba pare.
Waaw, dama bëgg, waaw, jënd licence am, kon nañ ko jàppale. Xam nga ndax non, c'est parce que dafa sonn, dafa sonn, nañ wax dëgg Yàlla, te ku taxaw woon làmb la, te attention am fu mu yóbbu làmb, te ku mën a dimbale mbër nag, comme ni Pape Abdou Fall di def, bëre ba pare jox journaliste yëpp. Pape Abdou Fall laa mas a gis mu def ko. Fatma, am na wala amul? Wax leen ko ci wax ne te musu leen a toog fenn ngaan ko nag, da ngeen ko war di wax nag, da ngeen ko war di wax, jëndal leen ay gilet booy. Pape Abdou Fall day bëggul kenn ku ko ngaan.
Loolu wax nañ ko.
Xam nga fi nga gis noonu, bëggul ku ko wax de. Social loolu muy def, looloo ci gën a tuuti, tëgg sa lamb, Avant lamb ji nga jox leen gilet, jox leen décrétation, xam lu ñu koy waxati pour nga ñëw ci lamb ji, décrétation loolu lu mu tuddati, loolu ñu la le promoteur bi jox décrétation pour nga accréditation pour nga ñëw ci lamb ji.
Ñëppay joxe accréditation.
Ah déet, ah.
Ñëppay joxe.
Lamb yoo xam ne ci kaw laa leen gis. Ah Fatma, damay ñëw.
Maa gis ci kaw di.
Waaw, yow non, yow déet, ndax sa déet, sa patron moo tax, sa patron maa ngi moom.
Suuf rek laay.
Gaynde la.
Sa patron yoonam nekku si man maay defal sama.
Waaw, ndax gaynde nga yow te yow ñàkk ko fayda, mais am na ñoo xam am na Am na ñoo xam ne ci kaw laa leen gis, dama leen la ngeen def fii ñoo ah saa doo wax ci jël lii ñoo xarim bàyyi maay man waaye ca kaw billahi ci kaw la.
Da nga may gis ci kaw ñu. Ñu war a aj, non, amul problème, affaire yi moom sans blague nag.
Di zoom, di zoom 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 rek ngay mën a def foofu.
Ñun ñëpp la ñuy aj. C'est bon tonton Khadim nag, sans blague nag, mais tam même ñun bu ñu ajee, ndax xam nga tey ku ñu aj ñun ñëpp lañu aj. Même ñun bu ñu ajee sax nag, kenn ku yor sa yëf ne la may naa la nga dem jëli mbër, may naa la nga dem open press, may naa la lépp, mais li nga xamante ne moom mooy sama làmb dafa am ñu ma signal nangam ba pare yëkkati biyam, wax dëgg Yàlla may ñu. Du yëkkati billet loge. Waaw, jox ñu may.
Ba xam nga fan ma bu Suul jëf ku ko fi def ci Pape Abdou Fall nga ko gisee.
Dara nekk.
Pape Abdou Fall ay tëgg, jaaykat yi di ñaan Yàlla, Yàlla Pape Abdou Fall di tëgg chaque année, chaque jour, chaque jour la ñuy wax ñoom. Booy billahi kenn waxuma.
Xoolal émission bi nag, xoolal du paf ah, émission bi du paf.
Mais li ma gis ci moom laa wax.
Émission bi du paf.
Jaaykat yi heure bu amee lamb amee, bu ma demee sax ñun ma Khadim Ndiaye ndax Pape Abdou Fall ay tëgg de, man leen yéen xanaa Pape Abdou Fall yaakaaru lamb ji rek.
nga bëgg a jël paf bëgg
Pape Abdou Fall guerrier la, yaakaaru lamb ji.
Léegi yow ah, tey boo amee benn conseil, tey gis nañ ni nag léegi instant bi làmb ji moom mi ngi commencé neex, mais ñi nga xamante ne dañoo jël ay date wala promoteur yi nga xamante ne tey dañoo joxe xaalis, ndax gis nañu léegi date yi jeex na ba mois d'août, ba mois de juillet du moins. Léegi ñi nga xamante ne tey ñi ngi jël seeni xaalis di ko jox mbër mi am combat, promoteur yi, est-ce que loolu tamit fauté wuñu?
Non, njëkkante la rek.
Mais mbër bu am combat nga jox ko.
Njëkkante la pour bëgg bu jugee ci bële bëreel la, loolu njëkkante la rek. Waaw, date yi jeex na, mais loolu yëpp CNG moo ci war a jël décision. Xam nga ni ñu wax dëgg, CNG moo ci jël war a di jël décision, ndax gis nga tey ku mel ni Pape Abdou Fall la ngi nii tëggagul, mais xam nga moom njëkkantewul.
Tëgg na fi combat moom te ne ba léegi mooy àdduna Ada Fass.
Dama ne ba léegi fi mu ne nii, xam nga à part loolu tëggaatagul, mais fi mu ne nii moom dafa nekk nit koo xam njëkkantewul, suy dugg ci dara sax soo ko gënee bëgg mu bala ci. Te pourtant li nit ñiy def dafa ak a mën a defante nag, nekk gentleman, ñu xam ko bu baax, kenn du ko yeb. Mais date yi dama bëgg ñu CNG mu teg lépp ci yoon. Làmb ji il faut que dafa am pëccaxoo fi ne kenn xamul foo jëm. Dama bëgg CNG canaliser waat lépp, manager bu génn CNG, CNG déewanteeg moom sax mu génn wax, te la muy wax ci CNG la ko jëlee. Loolu tamit amu daawul am ci docteur Alioune Sarr. Waaw, yi seen yooyu il faut que CNG éviter ko. Ñoom njàmbe il faut que ñu xool bu baax ñi ñuy waxal, ndax lu bëri li am ci yoom ñu lay dal ci seen i kaw ci manager yi lay jógee, ndax la ngeen di wax ak manager yi loolu la manager yi jàpp. Waaw, day jàpp, voilà, te loolu du yoon. Xam nga loolu tegu leen ko fenn, te ñun xam nañ lu bëri. Xam nga man nag bëgguma di dal seen kaw, ndax maa ngi yéen ñoo par teg leen yëpp ci yoon, bëgguma, waaw, sinon nag xam nga yar bi day ñëw. Teg leen lépp ci yoon nag. Waaw, bëgguma yar bi dal nag. Avertir naa leen nag, dee leen teg lépp ci yoon. Xam nga ñi ngeen di waxal ak ñi ngeen di réunion, ku ngeen di waxal, xam nga na dañuy senn quoi. Am na ñoo ay lantinoor, waxuma lantinoor yu ndaw yi, lantinoor yu bërigo yu ngand yooyu, pol yu diwlin yooyu, lantinoor yu ngand yooyu nga xam ni diw segal yi moom lañ ci dem, nga xam ne bux bux dem, ay lantinoor lañ. Usine parfum bi nekk gàndul, ay usine parfum lañ gàndul. Xam nga gàndul, am na ñoo xam ay gàndul lañ, usine parfum bi nekk yaraax, ñooñu ay gàndul lañ, loo xamante ni loo leen wax dañuy ratatate rek. Am gis nga nit am na loo xam da nga koy téye sa diggante ak nit, loolu loo génne CNG na dem ci egg ci sa yàgg mbër mi, ngeen toog waxtaane ko. Mais su ngeen ko génnee, xam nga ndax Papis pap dégg nga li Papis wax. Papis nee na am na lu ay manager di wax ci CNG lañ koy jëlee, fu leer la koy teg, te loolu lépp lu ko waral, te yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Fatma, di nuyu Pape Abdou Fall.
Bala ñoo tëj, dafa am benn combat boobu te ni sa ñaari doom nag, sa ñaari xarit, Balla Gaye di ko nuyu au passage ak Eumeu Sène. Gis nga nag ñoom ñaar keroog seen première face to face bi, noo leen gisee lay rek?
Xam nga ñoom ñaar yëpp samay doom lañ.
Say xarit lañ.
Mais damay wax Waaw, dama ne.
indi woon na ko sukar.
Waaw, dama ne Eumeu Sène Alaaji la léegi. Ah, man fi ne dama war a dem ci Oustaz Modou Fall, sama xarit boobu.
Ñoo dëkk di maa.
Waaw, Oustaz Modou Fall damay dem.
Dañuy Iran Iran.
Waaw kay, léegi nee ko Xaadim Ndiaye nee na day laaj ndax mbër mu dem Mbàkk ba ñëw ziyaare ji Rasulullaay, ndax sañ naa futteeku na dung di dóorante ay kurpañ.
Loolu ngay laaj.
Waaw, loolu non déet, ndax maam góor gi Ndiaye damaa déggoon mu ne moom bu demee Màkk bu ñëwee day bàyyi bàkku.
Ah, mais Eumeu dafa demoon ak kii dafa moo de dafa liiwu ji woon.
Umra.
Umra ji woon.
Umra dem Màkk benn la ndax Rasul.
Même Balla Gaye dafa umra.
Waaw, ñoom ñaar, waaw, dama ne waaw, loolu moom loolu bëgg naa koo laaj ndax léegi Alaaji Balla Gaye, Alaaji Eumeu Sène.
Alaaji Omar Sakho.
Waaw, Alaaji Omar Sakho. Waaw, xam nga wax dëgg Yàlla ñu def lu nice korok. Eumeu Sène tël Balla Gaye na ko ñaanal ma. Xam nga loolu.
Parce que Eumeu nee na moo ko njëkkoon a ñaanal ne Balla Gaye Yàlla nga nekk roi des arènes.
Mais nag damaa xamul ñaan gi nag.
Ban ñaan?
Waaw, man naa la wax ñaan gi.
Ñaan gi ban ñaan la?
Bi ko Balla Gaye ne ñaanal ma. Yàlla naa la daanaat, Yàlla naa la daanaat ci barke Rasulullah, ci barke Kaaba gi ma jóge, Yàlla naa la daanaat, Yàlla naa la daanaat. Balla Gaye na ko Yàlla naa la daanaat man combat bi, ñaan gi ma daan, ñaan gi may ñaanal, Yàlla naa la daan, Yàlla na soppilu ko ak daan ak defet ci yow, Yàlla na la daan, Yàlla naa la daan, Yàlla naa la daan, Yàlla naa la daan, Yàlla naa la daan, Yàlla. Loolu moo doon ñu seenu ñaan. Ñaan gi loolu la woon. Kenn ko Yàlla naa la daanaat, kenn ko revanche bi nga may mayaat, Yàlla naa la daanaat, Yàlla naa la daanaat, Yàlla bu Yàlla jaaroon fa mu jaaroon.
Mais ñoom ñaar boo gisee seen face à face combat bu, est-ce que gëm nga ne dina neex? Parce que gis nañu ñoom ñaar rusante am na ci, am nañ benn complicité, xaw ma nag lan la lu xew ñoom ñaar ci seen combat.
Loolu du ci dara. Waaw, loolu du ci dara. C'est-à-dire la ma la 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 fa la fa ñeneen ñuy wax, ñu bokkul ci làmb di ca wax, loolu laa rafetluwul quoi. Ay Eumeu Sène lii daa daaw kii moo demoon sa bàmme, xam nga yow Balla Gaye jeex, xam nga yooyu, xam nga yooyu bu ku mel ni Malick Thiandoum, xam nga du wax yooyu ndax professionnel la, gor la. Ku mel ni Ngagne Diagne du wax loolu, ku mel ni Pape Aline Mbaye du wax loolu. Yéen ñi yaa ko yow laa tudd, yow ku mel ni yow. Man gis nga li nga may gis nii, sama xeex 10 at la. Man xam nga nag li ma intéressé. Waaw, xam nga man.
Waaw, Lamine Samba, loolu jotee.
Dimbale ma, damay coupé sama micro, damay coupé.
Xam nga ñëpp nee nañ maa yow suñu xarit, sama xarit nga, man lu la nit ñi sañ loo jotee Lamine Samba?
Dañ maa tooñ ba fa tooñ yem. Waaw.
Loo jotee Lamine Samba?
Moom xam laaj ko ko.
Déet, man xam nga ñëpp nee nañ sama xarit nga te man lépp.
Alaaji Ngagne Diagne ku jox mbër cër la. Professionnel ba mu nekkee ci làmb ba léegi mosoo gis mbër mu ko dut baaraam. Nañu waxante dëgg. Pape Lamine, Pape kii Mbaye bi nekk Walfadjri, Aline Mbaye, mosoo gis mbër mu ñëpp dañ naan dafa yaru. Nga jóge fa Malick Thiandoum, intellectuel la au niveau, bu reporté lamb mu neex, bu reporté football mu neex. Ñooñu moom jox naa Ñooñu moom ñett ñooñu.
Bécaye Mbaye. Père Bécaye Mbaye bu waxee ñëpp dégg.
Ñett ñooñu moom nekkuñ ci lamb ji di jaxase ak a saytaane ak a rambaaj. Ñooñu moom ku seetlu leen, seetlu leen li ma natt li xam nga.
Yaa ngi Lamine Samba loolu jotee, loolu laa bëgg nga xam tey.
Fan ma tàggoo. Booy ma tàggoo jot na.
Waaw, léegi noo gisee ñoom ñaar seen état physique, Eumeu Sène ak Balla Gaye, ndax rus bi am?
Non, c'est-à-dire Balla moralam des na tuuti quoi. Xam nga Eumeu Sène moo gën a firi. Boo xoolee ni mu toogee sax ak ni Balla toogee, di nga xam ni ba Eumeu Sène moo gën a firi quoi.
Waaw, Eumeu Sène nangu ta xool Balla Gaye.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp xam nga c'est parce que day dem ba Roussel day am seen diggante, cër day am seen diggante. Xam nga ba tax na ampleur bi war a combat bi war a am sax, ku xam ay jamono Balla première face à face am daan sap-sap, mais suñu demee ba Balla diigal, xam nga wax dëgg Yàlla da ngay comprendre ni àdduna noonu la quoi. Mais wax dëgg Yàlla man li ñu def ñoom ñaar ci duo bi rek man dama ko rafetlu quoi. Ndax tamit aussi ñun bëri duñu ay dof, mën nañoo xuloo bu combat amee wala nangam, mais bu jeexee dañuy joxante loxo ñun ñëpp, ku nekk jox sa morom cër.
Dégg naa combat bi moom yow farloo ci kenn, loolu laa dégg.
Man combat bi sax Dama leen non, waaw, dama leen ñeewantal quoi.
Da nga leen a ñeewantal. Kay dégg naa am na foo ko waxee.
Waaw, dama ñeewantal Balla quoi.
Boo sañoon combat bi du kii.
Waaw.
Lan moo tax nga ñeewantal Balla? Ndax gis nañ ni.
Waaw, non, ci situation yi mu jógee te xam nga làmb dafa metti, surtout ngay jàmbaari fekk tëdd di bañkat. Xam nga nga am ba loo xamante ni nekkoon na ci yow, am lu bëri loo xamante ni xaw na wàññeeku. Tey aussi pour nga ñëwaat revenir, il faut que ñu jàppale la doole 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 100 %. Te Balla xam nga dafa nekkoon nit koo xamante ni rek bañkat la quoi. Malgré que nag à part ñoom Aziz Ndiaye ak ñi ko ñoom Baye Ndiaye ak ñooñu, ñooñu ñi ko xamante ni am ñu ko wër, dañ koy poussé ci loo xamante ni sax du jikkoom. Dañ ko doon poussé ci loo xamante ni di génn di wax loo xamante ni Balla lu mu waroon a nëbb la loolu quoi. Loolu rek ngay xam ni, mais di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di baalu ñëpp ak mbër yëpp yëpp. Wax dëgg Yàlla su ma sañoon mbër day bëri milliard, man du wàccaare rek, mais ñëpp laa yéene jàmm. Xam nga ndax booy ñooy sama njaboot, ku ma ci gis père nga may wax, mais lu ma mën lu dul yéene leen jàmm ak di leen waxal jàmm. Booy yëpp ma jox cër. Ah, korog fii la ma Abdou Seck fekk bu Siteu yi fii ma toog ah, mu doon ñëw ci kër gii yëkkati xaalis bu bëri jox ma. Mais yooyu daf may suspendre. Léeg-léeg ma daje Modou Lo, dama daan daje ak moom, mi ngi may dégg, mu yëkkati xaalisam jox ma. Mais damay toog ba père ma ñoom ñoo màgget loo sax, ñoom ñu maguma leen, ñoom ay mag lañ, ñoom maguma leen.
Magoo ñoom Modou Lo, ay Balla Gaye.
Ay Lac de Guiers, ñoom ñëpp maguma leen.
Yéen a bokk benn génération.
Ñoo bokk benn génération. Man ñoom sax war na fu ma bàyyee war nañoo bàyyi.
Ah.
Waaw.
Yéen a bokk génération.
Modou Lo.
Yéen ñaar da ngeen doon xuloo.
Non, Modou Lo, non, Modou Lo moom Maa ngi moom non Modou Lo pourtant nag ni nga ko gis noonu nit ku baax la nag.
Non, sa xarit
Nit ku ëmb la ndeysaan. Waaw, non, de aéroport lañ wax de.
Boo woo leen ni rek ñëw ba ngeen tëddee aéroport.
Aéroport lañ daje Modou Lo fekk man maa war a sabo. Xamul ni moom xamul ni mi ngi jaay ak stade di war ni war naa taxaw. Waaw, boo xam nga mi ngi taxaw de booy yor benn 4x4 bu weex war a voyager. Di xam nga départ ñëpp dañuy voyager ndoo Air France boo waree ñëw nit ñi oto yi dañuy wàcc rek dem. Oto benn oto amul droit def 5 minutes sa waay taxaw lu mat 10 minutes. Léegi policier ma sa waay gaynde gi Modou Lo ngeen ne de ma ne booy kon bu leen ko lonk bàyyi leen. Ma ñëw fëgg sa waay jékki-jékki rek ubbi weer bi. Naa ma ku la wax maa ngi fi ma ne ko yow ma sama jàmm waaye nga naan waaw waaw ko xam ko la wax maa ngi fi ak ni muy waxee Modou Lo. Ma ne ko waaye même sama jàmm mais nag nit ku baax la. Xam nga lu tax man boo xam ne nit ku baax la moom fu mu la gis da lay jox cër. Ñëpp waaw ba pare day ree rek. Xam nga nii la fi def waa ju dëkk géej waaye may ko 500 000 waa ji ne da koy may doomam jëfur lu ne mu wax ko. Xam nga.
Mi ngi may 1 million Tafa Gueye de.
Waaw, mais c'est parce que gis nga àdduna nit lu ko nit defar rek mérito na ko.
Mais loo gisee loolu tey Tafa Gueye de ñëw ci Balla Gaye, Balla Gaye yëkkati birig may.
Bay ko loolu rafet la. Xam nga man li ngay gis nii xalaatuma di dem ci kër mbër naa ko may ma 1 million du ma ko def.
Non, Tafa Gueye ñaanu ko dafa
Tafa Gueye lu ko nit defar rek mérito na ko. Tafa Gueye lu ko nit defar rek mérito na ko ndax xam nga lu tax dafa nekk ci champion yoo xamante ni ba léegi bu waxee mu neex bu bëree mu neex te xale la te jeune la boo xamante ni dafa bokk booy génération ba pare ñoom ñëpp la jox cër. Mbëri moo la mel ni soxoruñu de. Xam nga li ko mel ni Eumeu Sène daaw yónnee na ma sama suukaru koor fii sax yëngu ko sax yow Fatma. Waaw wax dëgg yàlla la jàng ci la la jaare mais yooyu yëpp xam nga du donc bal xoola bu ma la wanee ni mbaaw gii Gris Bordeaux dëkk barki Serigne Touba Mbacke munu ma la bu àndoon mbaaw yaa may woon kër Gris Bordeaux wala kër Eumeu Sène barki Serigne Touba Mbacke. Gris moom booy affaire booy town lay jaay quoi booy moom du ma la yow du ma la wax dara président yow xam nga dañuy wax ni làmb ji ñun bëri yëpp jàmm moo war a dox suñu diggante quoi xam nga mais mosoo gis ma jël lu ñaaw di ko saaga wala di saaga mbër mosoo koo dégg. Su ma déggee sax Modou Lo def lu dul yoon dinaa génne wax ko ko. Su ma déggoon tey Ama Baldé waxuma sax mbëri caare yi ku ci nekk soo def lu dul yoon dinaa génn jox la ko ba ci Ada Fass conseil bi ma ko jox. Takk jabar du dara ah takk jabar du dara takk jabar moo gën topp dëkk bi mel ni xaj bu rëcc ah te am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir làmb ji waa laa ilaaha illallah dañ lay paqueté. Au lieu ñu dem takk la takk man damay wax nga takk jabar dañ lay paqueté comme ni bëri paqueté. Laa ilaaha aada amoon ay grand yoo xam gis naa leen ñu koy conseillé waaye ñoo laa biñ ciy toll. Laa ilaaha illa lay paqueté comme laa lay paqueté fële rël lañ lay def waaw. Wala ñu
grand yi koy conseillé yoo xam ne dañ doon paqueté waat.
Laa ilaaha ñoo të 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 laa ilaaha moo tax Ada Fass booy dañoo bëgg Ada Fass comme li Modou Lo wax rek dañoo bëgg Ada Fass quoi.
Tàggatoo
na ko yàlla jàppale xale la mais yàlla na ko yàlla jàppale rek laa koy ñaanal.
Kontaan naa ci yow de.
Kontaan naa pa di la sant di sant Pape Abdou Fall sama patron sama xarit taalibe Cheikh Cheikh Sadbou ñoom ñu ngi préparé Nimjat yàlla la yàlla yóbbu ci jàmm delloo ci jàmm. Xam nga di nuyu njabootu soxna Pape Abdou Fall yu baax yooyu nga xam ne seen teranga sax dañ ma koy defal jabaru Pape Abdou Fall yi. Xam nga jàppalu ma ancien leader rek. Xam nga dañ ma jàppe comme ni ñu jàppe Pape Abdou Fall di yëkkati seen i teranga di ma defal ak doomu Pape Abdou Fall yi. Di gërëm Mara Henri Fallou Ndiaye sama waa ji kii xaritu Fallou Ndiaye bi nu mu tudd sax Yande Diop daa ragal jabar yëkk daa ragal jabar ji. Ah gars yi la ma ko dégg de yow yaa ma ko wax sax fan ma de.
Man mii.
Ah man de maa dégg koroog ñoom Yande daa ragal jabar ji. Fallou Ndiaye ñaata galon la yor?
Pour l'instant de benn la yor.
Ah Fallou moom it daa ragal Fallou daa ragal Fallou daa ragal kay. Pape Abdou Fall moom guerrier la moom. Waaw gentleman ci Pape Abdou Fall.
Yow ñaata nga yor?
Non man zéro.
Ba pare di conseil ñe.
Déet amoon naa kay amoon naa fi mu ne nii kay maa ngi xool ma fi mu ne nii maa ngi xool maa ngi ci wàccaay gi damaa bëgg sax buñ korité ñoom Pape Abdou Fall ak ñoom Fallou Ndiaye ak ñoom As Ndaw Ndukumaan sama xarit ak ñoom Matar Ba ñu dem ñaani.
Ko am na koo xool.
Am na ku ma xool ku ma bëgg sax ko yem ci loxo. Waaw non xale non xale Non du ma doon mag ba pare dugg ci mag.
Xale la. Kon xale bu ndaw.
Xale bu ndaw boo xamante ni ay lan ay 22 ans 23 ans.
Waay waay tonton xarit
Xam nga lu ma woowee lu ma ko tuddee Maman Nestele.
Moom mu naan la lan Papa Nestele.
Waaw non moom Papa Gloria.
Papa Gloria la la.
Waaw.
Léegi nga naan ko la.
Ah moom ma.
Moom moo naan la lan nga ne.
Moom moo mën a Papa Nestele xam nga Nestele daa dëgër.
Waaw.
Man ma ne ko Mama Gloria lu ma ak wax ji ma pa Pas.
Way ay mbokk yi internet yi, waxuma nag ndax di ngeen maa yëpp, waxuma.
Ah déet, xam nga su ma jëlut kat seyta li nekk yee seytaane la. Xam nga, dégg nga Cheikh Amar Cissé?
Men waa.
Dégg nga li ma wax ci benn bi? Na wax nag, ndax kan la nag? Cheikh Amar Cissé, leeralal foofu nga wax kan la. Dama ko wax, gars yi gëmuñu ko. Demal nga leeral foofu.
Lu wax, lu wax?
Benn am na lu mu ci wax fan yi passé ci benn kii, benn site bi ñu ko invité. Dama bëgg mu leeral kan la, waaw.
Kontaan naa ci.
Kontaan naa ci Fatma. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Yon bayirim jaga oena motakore.